Génération consciente qui débarque à Rufisque, toj na Ndakaaru, toj Madison, toj Nirvana. Waa Tëngéej ne ko Pape, nu muy demee? Mu ne yéenay bañ, may nangu. Ñu ne ko kon nañu daje le samedi 7 avril ci complexe Kumba Lamb bu Cap des Biches bu Rufisque. Ñen ñooy parrain officiel ba? Ñu ne nag mbokk yi, Ciments du Sahel. Ah mbokk yi, Tëngéej Football Club ñoo woote, te bu Tëngéej Football Club woote, ñëppay jug. Ce sera sous le patronage de monsieur Badara Mamaya Sène, maire de la ville de Rufisque, Latfala Layous, PDG des Ciments du Sahel, Michel Layous, directeur général des Ciments du Sahel, Youssou Sané, directeur général APROCDS, Serigne Momar Dieye, DG Orix Sénégal, le promoteur Luc Nicolaï, Dembaka, directeur général EDK Oil, Birahim Diop, DG Star Oil, Babacar Tall, directeur général Elton, Mbaye Ndoye, président d'honneur de Teungueth Football Club, ancien président de la Fédération sénégalaise de football, Maître Augustin Senghor, président de la Fédération sénégalaise de football, Monsieur Louis Lamotte, président de la Ligue sénégalaise de football professionnel, Monsieur Saër Seck, kooku nag xaritu Teungueth Football Club la, di président wu institution Jambar, ak Ferdinand Coly, coordonnateur des Lions, Mamadou Mbengue, président quai de pêche bu Rufisque, Seydou Diagne, avocat à la Cour, Ali Cissé, président Atlantique Club de Rufisque, Ndiankou Mbengue, directeur général LMLT, Kalis Mbengue, ILPF. Mbokk yi, samedi bii di ñëw, Pape Diouf ak Génération Consciente, lu kenn mësul gis ci Tëngéej, lu kenn mësul a dégg ci Tëngéej, lu kenn mës ta defee ambiance ci Tëngéej, lu kenn mës ta fecce ci Tëngéej. Kon nag mbokk yi, Tëngéej yëngu na, Tëngéej Football Club moo ko yëngal. Kan la mbokk yi? Samedi 7 avril, Cap des Biches. Attention, Boubacar Diallo alias DJ Boubs, doomu Tëngéej, mooy présenté soirée ba, àndandoog Pape Diouf ak Génération Consciente. Entrée 5000, VIP 10 000. Sama mbokk yëpp woo naa leen, ñëw leen ñu dem Tëngéej. Sama xarit yëpp woo naa leen, ñëw leen ñu dem Tëngéej. Tëngéej nar na neex le samedi 7 avril.
Yow ga jàngali ana sama séeri borom Espagne say liggéey lëmbal ñëpp la leer.
Xarit maa la woolu.
Sa xol neex, sa loxo ci kaw yeete buus yëngatul yeete.
Xarit maa la woolu, wóolu maa yow Sidi Bara, taamu naa la, wóolu laay moo.
Gauche, gauche, gauche.
Xarit maa la wóolu, wóolu maa yow Sidi Bara Fall, xam nga naw naa la, wóolu laay moo tax sëriñ bi laa wóolu, waaw wóolu leen maa yi Sidi Bara sama mag la.
Sidi ey ba tey ci biir moo gauche la ko wax.
Rakk yow fa nga wóolu sa bopp, waaw wallaay wóor na Yàlla, man de wóolu naa la, man patience yi mu dal di confiance, patience Yàlla jeex.
Ku ci tàccu yàlla na nga fekk dem.
Sama waa ji la ko gauche kay ñu dem.
Yirimo Yirim Fawad Njaay Daara Fawad Njaay Omar Mati.
Ay lu ko waral? Ay Tigirita ba tey ci biir gauche ñu dem.
Sidi Bara
Baye Ndiaye.
Sidi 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 sama mag la Sidi Bara Fami Yàlla Sidi Sidi Sidi
Ay lu ko waral? Ay Tigirita
Sidiki
Baye Ndiaye kaay ñu dem.
Sidiki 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 Sidi Sidi Bara Sidi Bara bëgg naa te muy dëgg si man Sidi.
Demba. Demba xarañ loo. Ay Tigirita
Bëgg Yàlla koy def ci jaamam.
Demba mi kaay ñu dem.
Sidiki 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 Diki Diki Sidi Sidi
Ndeysaan.
Sidi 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 Bara doomu yaay bàcc Sidi.
Lu ko waral? Ay Demba xarañ loo.
Xoolal sa gaañaange.
Nonoy Demba xarañ loo.
Kuy bare
Ngañ dem ba wali mata kuy ganis naay ngañ dem ba bay bala jaay
Ngañ dem baak wali mata kuy ganis ngañ dem baak bay waali njaay
Ama sam dem ba sire bu bay sama ay dunu ma samba ji
ature kuy dem ma samba kuy
Kay
Demba bu xarañ loo. Saa waaji nama naa la, xamoon naa ni di nga teew yow.
Baay Njaay.
Fabal fabal sama waaji, xam naa ni fabal.
Baay Njaay.
Na diib.
Na diba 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 xaw diib tooki.
Demba xarañ loo.
Baay Njaay.
Diib ba wàññi denc ak a cee baax.
Njaay xuja joobay.
Cey loolu.
Baay Njaay Balla Gaye.
Yegsil.
Baay Njaay. Baay Aziz Ale Njaay. Baay Njaay. Baay Njaay. Baay Njaay Ale Njaay. Jibi Njaay Ale Njaay Aziz Ale Njaay Mohamed Ale Njaay ooy yaay Papa Diouf sama doom la.
Ba Njaay suñu xarit.
Ca kanam.
Rek ji ti yëngul.
Boo fi dàqulee way it kenn du dàqulaaw. Baay Njaay Aziz Ale Njaay Baay Njaay Ale Njaay Xuja Joobay sa yaay Baay Njaay Balla Gaye Balla Gaye Balla Gaye Balla Gaye nee na Baay Njaay Aziz Ale Njaay.
Demba xarañ loo. Moo Demba la nga wax.
Baay Njaay Astebe Asbada Fall Abi Mbengo ñengay sa yaay jàmba sara yaayam ñenga fa sara si géej.
Démb ci prise d'arme bi dafa am pénitencier bu du jëloon taxi gannaaw ba mu jeexee Liberté 6 doon dem Golf jaare ko Parcelle. Nee na ñi mu àndaloon sax am nañu ci wàcc unité 22.
Kii du baara waay.
Ah, comme que maaj bi dafa metti woon ak dàll yi tax na mu sumi woon ko ci taxi ba mu fàtte ko fa. Muy ñaan taximan ba su ko mënee woo ci 77 246 24 74. Ay dàllu ranjeuse la ci fàtte. Kon taximan jàpp ci waay. Démb ñi fàtte woon dàllu ranjeuse ci taxi ba, boo ci jàppee woo leen 77 ba tey ci 940 13 90. Wala nga indi ko fii ci RFM, dinañ ci bég trop.
Di nga Demba ngoog.
77 246 24 74 wala 77 940 13 90.
Demba.
Baay Njaay Aziz Ale Njaay Mama Lali Njaay yaa bëgg Balla Gaye ba mu jeex tàkk soo sañci ndey soo sañci baayoo Baay Njaay kaay Baay Njaay.
Ki bëgg Balla Gaye du dem ba raw sama xarit ba di Alaaji Sarr mi ci TMS Mol 2. Babacar Sarr, nuyu naa la bu baax a baax. Kooku mooy grand wu Balla Gaye.
Jàlla lay sa yaay nee naa
Balla Gaye mi tëkku démb lool, wax dëgg Yàlla, ki nga xamante ne mooy Yaxya Jóob Yékini. Yékini nga xam ne tur ba rek daal di si Yékini, xam nga Yékki soo ko déggee da lay jox yëkkati, te yëkkati buñ ko waxee xam na ne lu diis la gën a daj ci lu woyof. Kon le 22 soretul de, bi si léegi ni mu gaawee def ma jaaxal. Mu tax sama xarit ba nee naa ko waxal waay, waxal waay, waxal ci ki nga xamante ne mooy Balla Gaye 2. Nee na
ñëpp ñëw fi fekk si ko.
Bëre ba du yàgg. Balla Gaye 2 nee na
ko def boppam te am ngeen lu
doole Yàlla may na ko ko te dina ko jëfe. Waaye dégg naa ñu ne doole nekkate est-ce que du moom rek moom mooy bëre?
ak rajo yi
Lamine, doole rek kay bëre. Ah déedéet, nee na déedéet de. Ah, Balla Gaye, Balla Gaye, Yaxya Jóob Yékini lay dajeel. Loolu combat la, wax ji rek laa wax de. Kon
ku ci den da koo nopp raayal li mu yor.
Tey su ma wàccee dinaa dem kër Balla Gaye, ma ne ko ah ah ah, baax na. Jërëjëf Lamine Sarr di sama xarit, moom tamit mi ngi cité Alia Diène, Ouest Foire, di ñu déglu, bége lool li ñu nekkee. Lamine, waxal Babacar Sarr ne ko nay yokk rajoom.
Ma wax la ko nga def la wax neexalu ma la, dama la ki nga doon yaay man sama wutaan yaay Moussa Diouf, Papa Diouf, Moussa Diouf, Papa Diouf, Moussa Diouf, ku ci den da koo nopp raayal li mu yor.
Buri buri du yëngul.
Habib doxal, Habib doxal, Habib doxal.
Demba.
Ma ne dama bëgg ngeen déglu ko bu baax. Kii mooy Habib Mbengue.
Demba xarañ Lo. Demba Lo.
Assane, wàccal ko ci.
De.
Ndeysaan.
Talibé Cheikh, mon père.
Ci Habib. Serigne Babacar rek la gëm.
Talibé Cheikh.
Ayca.
Ma yóotu fii Pape, ku xamul xamoo fi àddina la.
Ndeysaan.
Kenn du tiit ndax Yàlla kenn du ànd ak moom du tiit. Waaye rek man Serigne Babacar Sy rek laa gëm. Nee naa sa loxo sa kaw fi laa lay fi laa yëkkati sa loxo da nga am bis door léegi. War naa ko Serigne Babacar ma gëm ko rek. Ana soppi Serigne Babacar Sy? Waaye dama bëgg nga way Serigne Babacar Sy.
Doxalal.
Ba kër gërëm. Cey.
Kalas kalas fone.
Aram loo maas kumba jaam.
Maa ngi nii doon coordonné ak waa kër Yaxya Jóob Yékini.
Xar Yàlla bopp joom.
Ah, su ma coordonné ak ñoom nag, xam ngeen ne jamono yee weesu dama jël koo xamante ne mi ngi sës rëkk ci Balla Gaye 2, mu wax ci turam, wax loo xamante ne déggoon nañu ko. Ah, tey nag damay jéem ngir ñu dégg ci waa kër Yaxya Jóob Yékini. Su ko defee mu mel ne bëre buñ naan ñaara ko seq dëgg la. Moo tax jàkkaarloo tamit ñaara koy faral di seq. Wax dafa war a am tontu, te tontu dafa am joxar bi. Kon loolu yëpp tey dinaa fësalaat beneen fànn ga, beneen wet ga, di wetu Yaxya Jóob Yékini. Cey loolo mbay mbay.
Nadim ci Demba bu xarañ loo góoru buri. Or antenne. Il faut.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf. Mais grand.
Spéciale fête de l'indépendance et spéciale fête de Pâques chez Yënguleen. Attention, le Yënguleen, l'une des plus prestigieuses boîtes de nuit à Dakar. Le Yënguleen, une bonne réputation de sécurité et d'ambiance. Le Yënguleen, une réputation qui dépasse nos frontières. Le Yënguleen assure, rassure avec Alioune Mbaye Nder. Ce sera, mesdames, messieurs, le 4 avril. Attention, kañ la mbokk yi ñu ne ce sera ce 4 avril. Oui, ah mbokk yi, 4 avril bi Alioune Mbaye Nder Ku koy wër fekk ko yëngu leen, foofu la yëf yi neexee, foofu la nag mbokk yi ñëpp di daje le 4 avril. Alioune Mbaye Nder kañ la mbokk yi? 4 avril bi maa nga yëngu leen, ñëw fekkee si soirée Alioune Mbaye Nder. Ci lii moom faw Dakar ne dort pas ñëw fekkee si ko. Le samedi 7 avril, Viviane. Attention, de retour des États-Unis, Viviane daal di am nag li nga xam ni mbokk yi moom moo di signature contrat boo xam ni contrat wu 7 ans la. Ña nga xam ne ñoom ñooy defaral artistes yu mag yi, ñoom i Rihanna ka leen di defaral son, ñoom Beyoncé ka leen di defaral son, artistes yi ñoom Lady Gaga ña leen di defaral son, ñooy defal Viviane. Kon nag loolu dañ koy féete képp kuy soppee Viviane, lii ndamati la ci Viviane. Kon nag le 7 avril, le retour de la reine du Jolof Band en provenance des États-Unis, en provenance de Los Angeles, en provenance de New York. Elle sera à Dakar ce 7 avril, entrée 3000, VIP 5000. Spécial dimanche u Pâques nag ak Alioune Mbaye Nder, loolu tamit day neex lool mbokk yi. Dimanche u Pâques Alioune Mbaye Nder la ñuy dajel. Dimanche u Pâques bi Alioune Mbaye Nder la encore. Fan yëngu leen, entrée 5000, VIP 10 000, des soirées yoo xam ni yu doy waar la nar a doon. Waaye mbokk yi yëngu leen, dibiterie baa nga fa, restaurant baa nga fa, after work yi saa yoo wàccee, salle de sport bi réservé leen ci 33 820 76 26, www.yënguleen.com. Déggal.
Trop de dépenses ce mois-ci.
Je dois payer l'électricité cette semaine.
Mon père doit régler ses frais médicaux.
On a tous besoin, à un moment ou un autre, de l'aide de ses proches. Avec Western Union, envoyez de l'argent facilement et rapidement à votre famille à l'intérieur du Sénégal à partir de 425 francs CFA de frais d'envoi. Montrez-leur votre soutien. Avec plus de 1300 agences Western Union au Sénégal, votre famille recevra l'argent en quelques instants et retrouvera le sourire.
Tarif applicable depuis le 3 février 2010. Frais hors taxe locale en vigueur et sujet à changement sans préavis. Voir les détails en agence.
Western Union, moving money for better.
Waañ wa waañu buur la, buur ba buuru Saalum bu nuy tase.
Jammeh Baayu Mariam Jammeh Yaya Baraka Vice President Adja Aïssatou Ndiaye Seydi jigéen ju man góor la Njaay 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 Seydi Abaraka Abaraka Njaay Njaay Gaynde Njaay.
Léeg-léeg nga fekk waa xamoon waxee nga bëgg ko féetewoo. Parfois nga fekk waa xamoon waxee nga bëgg ko akimo. Xamuma, gisuma, yëguma, tinuma, fekkewuma, seetewuma, maanu naa.
Loo xamul nel xamuma, loo gisul nel gisuma, loo yëgul nel yëguma.
Loo fekkewul bul ko seede, maanu naa ci. Léeg-léeg nga fekk waa xamoon waxee nga bëgg ko féetewoo. Parfois nga fekk waa xamoon waxee nga bëgg ko akimo. Xamuma, gisuma, yëguma, tinuma, fekkewuma, seetewuma, maanu naa.
Loo xamul nel xamuma, loo gisul nel gisuma, loo yëgul nel yëguma.
Loo fekkewul bul ko seede, maanu naa ci. Wax moom dafay law te xamuloo fu mu mën a jëm, moo waral bala nga ko wax seggu ko, seggaat ko. Wax moom dafay law, yow mi xamuloo fu mu mën a jëm, moo waral bala nga ko wax seggu ko, seggaat ko. Xamuma, gisuma, yëguma, tinuma, fekkewuma, seetewuma, maanu naa. Bala nga wax fexeel ba mu leer la, lu la leerul fexeel nga maandu. Wax moom bu la leerul na nga teey ba mu leer la. Wax moom bu la wóorul na nga teey ba mu leer la.
Mas leen, dagu leen, dagu leen, dagu leen. Ma ne ku ma du la neex ngay doxe, ma ne ku ma du la neex ngay doxe. Doo seen morom, doo seen morom. La diva, la diva, la diva, la diva. Yow maa ne nu la neex ngay doxe. Maaj leen, maaj leen, maaj leen. Waxkat boo gis tëggat na waxande. Ku ma waxkat boo gis joxu waxkat boo gis mu def sa lu ne weng di wa waxi jàmbur. Bele bele coow la jaww la, bele bele coow la maane, bele bele coow la yow joxu ñaay, bele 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 rek. Wax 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 rek. Loxo ca kaw, loxo ca kaw, loxo ca kaw. Ku ci bëgg sa yaay wi taxa sa loxo, ku ci bëgg kumba wi taxa sa loxo. Kumba nu ko neex lay doxe. La diva, la diva,
Imagine ni Kumba Gawlo taxawee ne ñu koy tëggal lu nice, di wax ci moom kilo liibar. Maa ngi imagine nii na mu demee woon, public bu nekk ca kanamam, fanse di ko yóotu ngir mën a wax ak moom, mbaa la ñuy wax mu dégg ko. Ci démb def na lu am solo fële ci Just for You. Place yëpp a fees, reboor yi ñu am ñu taxaw, ñu koy tëggal lu rafet, muy woy lu neex. Kumba Gawlo, cey loolu. Li ma wax kay na law, maa ko wax. Di béggee bu baax a baax kooku di Alsane Samba Diop mi fi dugg si léegi ak ABF, directeur de la rédaction yi, ñoom ñaar ñëpp a fi teew sànq, muy L'Observateur ak RFM. Waaw.
Xamuma, gisuma, yëguma, tinuma, fekkewuma, seetewuma, maanu naa.
Cheikh Ndaw, doomu ndeyu Yaxya Diop Yékini, moom laa bëgg a jël ñu waxtaan ci àdduna bi la, rawatina ci arène bi. Cheikh Ndaw, yow la.
Loo fekkewul bul ko seede, maandu naa ci.
Kullu kuy bëre way wi yaa ko moome, waaw leen góor di leen sargal ci way wee. Yanne mbaro tutu fandinke.
Doole ku mu door nga daan. Manga fa dama amoon na fi doole daan door di daane. Papa Diop ca Pikine amoon na fi doole Papa Falaay Bante Bala.
Ndeysaan, musique de jotee, ki fi war a toog di El Hadj Ndiogou Diène, du yàgg dara dina fi toog, mais def naa tey dafa sedd, ah, je crois bien, parce que Cheikh Fall bu dibiteri la mbote nee na ma tey dafa sedd. Ma ne ko yow bu seddee doo ko yëg parce que yaa ngi ci wetu ànd bi, yaa ngi ci wetu matt yi, mattu ngéejaan yi. Jërëjëf, di nuyu waa dibiteri la mbote rue 6, ñu ngi yokk seen rajo di ñu déglu. Comme fii moo war a nekk 15, kon rue boobu ñu nekk moo war a nekk 13. Waaw, ah, Ablaye Diop, foofu rue 13, ah, rue 6 angle 13, xam naa loolu la war a doon. Cheikh Fall, nuyu naa ko bu baax a baax, di nuyu ñi mu nekkal foofu.
Mu am jabaram dal di xuloog moom 2 mois.
Ah, El Hadj Ndiogou Diène.
Ci digg sedd bu metti.
Defal soiwaay. Il est 20 heures, mi ngi suma kanam di Ndiogou Diène El Hadj mi nga xam ne liggéey rek lay def.
Bonsoir à tous. Les techniciens de surface et balayeurs, membres du syndicat national des regroupements des travailleurs du nettoiement, vont observer un arrêt de travail à partir de lundi. Ils s'insurgent ainsi contre les nominations arbitraires de leur chef de département ainsi que leurs conditions de travail. Les élèves du lycée Limamoulaye de Guédiawaye souhaitent regagner les salles de classe à partir de mardi prochain. Pour autant, ces élèves exigent le recul des examens, la non-exclusion des redoublants ainsi que l'entame de pourparlers entre syndicats et gouvernements. Les élèves du lycée Limamoulaye étaient en conférence de presse aujourd'hui. Actualité internationale, situation au Mali, le consul d'Algérie à Gao et six agents du consulat ont été enlevés aujourd'hui par un groupe armé. Alger a mis en place une série de crises après cette attaque. Les autorités algériennes se disent totalement mobilisées pour obtenir la libération de ces otages dans les plus brefs délais. Et puis, des combats très violents se sont déroulés en Syrie ce jeudi. C'est au moment où une mission de l'ONU est à Damas pour examiner les modalités de mise en œuvre du plan à 6 points. L'Organisation des Nations Unies demande le retrait des troupes syriennes des centres urbains pour le 10 avril. Tout de suite le wolof. Mbokk yi, ñu leen di nuyu, rafetlu ànd beeg RFM. Ñi nga xam te ne nag ñooy liggéey ci wàllu mbalit mi ak ñiy bale te bokk ci syndicat national de regroupement des travailleurs de nettoiement, ñoom fas yéene banque seen loxo ba ñu fas xànc ak moroom lu ko dalee altine. Ñuy ñaawlu anam yi ñuy tabbee seen chef département yi ak tamit seen anamu liggéey. Élèves yi nekk ci lycée Limamoulaye bu Guédiawaye, ñoom nag jàngi la ñu bëgg delluwaat ci classe yi talaata bii di ñëw, yem ak feet yi jeex. Mun la teewul nag ñoom ñi ngi sàkku ñu daal di pousse examen yi, ñu bañ a dàq ñu war a redoubler, waaye tamit nguur gi ak syndicat yi ñu daal di toog waxtaan ngir jubóo am seen diggante. Bitim réew, consul bu Algérie ba te nekk ca Gao ak juróom-benn nit ñu nekk ca consulat ba doon fa liggéey, ñoom nag la ay nit yore ngànnaay daal di ree di jël naka tey enlevé leen yóbbu leen. Algérie nag daal ne taxawal benn cellule gannaaw cong googu. Njiitu Algérie nee nañ takku nañu taxaw temb ngir daal di fexe ci nu mu gën a gaawee ñu daal di bàyyi nit ñooñu ñu téye. Daaneel ak combat yu métti métti am tey ji ca Syrie. Loolu nag ci jamono joo xam te ni ay ndaw yu kuréel mbootaay xeet yi ñi nga foofule ca Damas ngir xool nag la ñuy doxalee plan bi nga xam te ne moo war a génne Syrie ci jafe-jafe yu nekk jamono ji. Kuréel mbootaay xeet nag ñoom li ñuy sàkku jamono ji mooy soldaar yu Syrie yëpp ñu daal di leen di génne ca réew dëkku taax yi nga xam te ne nekk na foofule. Loolu nag dale ko 10 fan ci weeru avril bi ñu nekk. 9 waxtu xibaar yi ci yaatal. Laata loolu seen émission ca kanam di wéy ak DJ Kolos. Jaajëf.
Jërëjëf, kooku di kan ki doon doxal.
Sama xarit bi Njaay Jobe ñaa dal di jóg ci guddi gi, jël ànd bi mu def ci kër ba mu yàgg, mu yóbbu ci biti toog di ko boyal, mu boyal la boyal ba mu yàgg, mu des ci néeg bi toog di jaar, mu jaar jaar jaar, sedd bi gën a métti, mu xool gauche xool droite, soxna saa ngi banku rek dal di koy sango
Yohoma wo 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 wo.
Mu bëgg a jubóog ndaw si, ndeysaan xamul nu muy def, mu ni ko chéri koko wooma
wo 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 wo.
Yaay sama Sadio Ban, yaay sama Sadio Ban, yaay sama Sadio Ban, jongo ma baal ma chéri loxoy. Bëggeel du jaay der booy amul ci magasin, chéri koko baal ma chéri wooma wooma wooma. Bëggeel du jaay yaay booy amul ci magasin, chéri koko baal ma mamay wooma wooma wooma. Yaay sama Sadio Ban, woo naa la, woo naa la, ñàkk sama ndey dootuma ko def. Woo naa la, woo naa la, ñàkk sama ndey dootuma ko def. Woo naa la, woo naa la, ma ni kankatare yow garab ku mu laal day nuroog moom ni ay chéri koko kaay bul changer. Yaay sama Sadio Ban, ndaw si yëngul. Woo naa la, woo naa la, su ma jógee boyel andi bi chéri lakana suma ndaw si kaay bul changer. 15 at chéri ñoo ngi nekkandoo tey ci ngoon, ah yow nga bëgg a changer lu tax? Waaw ndeysaan, ah chéri yaram maa bañ. Bi ma lakkee si andi bi chéri yaa ñoom neefal moo ci maas ko ma yaakaar ne xuloo bi jeex na, nga wëlbatiku sangu yow bankuwaat ni ndeysaan chéri ko yaram maa bañ. Li ko waral mooy ngelalu bëggal dafa xat, kon dafa xaar. Waaye nag du ci yow, du ci yow, ci man laa bay. Du ci yow, du ci yow, ci man laa bay. Man bi ma gëstu ba xool la sotti daan sànq suma yaram ndaw suma ndaw si lee ci la xam ne xuloo baaxul. Woo naa la, woo naa la, woo naa la. Oh my baby, please hold me. I'm so sorry, my lover, my lover, my lover. Du ci yow, du ci yow, ci man laa bay. Ci la xam ni xuloo baaxul. Woo naa la, woo naa la, woo naa. La ilaha illallah. Bi ma delloo xool xale bi, dellu xalaat sama xel, ndaw si la kaay jege ma. Bi ma delloo xool ni nga mel, dellu xalaat sama xel, jongo ma kaay jege mooy ni kaay ñu jubo, ñu jubo, sama chéri kaay ni doo change. Xoolal ni nga mel, ni ma mel, chéri koko doo change. Bi ma delloo xool ku nekk, dellu xalaat sama xel, ndaw si la kaay jege ma. Bi ma delloo xool ni nga mel, dellu xalaat sama xel, jongo ma kaay jege mooy ni kaay ñu jubo, ñu jubo, sama chéri kaay ni doo change. Ni xamante ngeen te yàgg ngeen, chéri kaay ni doo change. Loxoy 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 loxoy, xam nga ni mbëggeel dafa neex, kon bal ko yaa ko saf mu saf la ni yëf yi safante la kat. Yaay sama Sadio Ban. Bi ma jógee boyal ànd bi chéri laakana suma ndaw si kaay bul change. Ma ni loxo yi, est-ce que ça va? Ay sa bopp. Bi ma jógee boyal ànd bi chéri laakana suma ndaw si kaay bul change. Xam nga ko mu xam la, ndaw si kaay ni doon change. Xoolal ni nga mel, bul bàyyi, bul tàyyi, daama doo change. Yaay sama Sadio Ban, ndaw si yëngul doo change. Muy sama ndey. Xoolal ni nga mel, bul bàyyi, bul bàyyi,
Loxo ca kaw, loxo ca kaw.
Jàppal ma ñëw nga yëngal.
Loxo ca kaw.
Kaay ni doo change. Xoolal ni nga mel, bul bàyyi, bul tàyyi, Change.
Loxo ca kaw.
Yaay sama Sadio Ban, ndaw si yëngul doo change.
Loxo ca kaw.
Xoolal ni nga mel, bul bàyyi, bul tàyyi, dama doo change. Xoolal ni nga mel, bul bàyyi, bul tàyyi, dama doo change. Man.
Waaw waaw.
Ce que j'ai remarqué ici en France,
Xam naa li ngeen remarqué mooy déggu leen kolos, waaye fekk na lijjanti rek.
le morceau le plus connu, c'est Franchement.
Dañuy lijjanti rek. Li ñu doon lijjanti nag ci la ñuy ñëw nag.
Sur scène.
Dootul yàgg dina am ñu may jokkool ñu waxtaan.
Ok.
Lijjanti rek.
Il faut me promettre d'abord que ça va être calme. Deux personnes par deux personnes, ok? On y va.
Bëgg naa ngeen gën a bàyyi xel Alioune Mbaye Nder, fan yi mi ngi waajal lu am solo, lu rëy, lu doy waar.
Tàccu leen, loxo ca kaw, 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 loxo ca
Siré Talla bu journal L'As, jërëjëf ci déglu bi.
Loxo, loxo, loxo.
Dama ko bett muy déglu li ma nekke.
Ca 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 ca.
Ma ne ko Siré musulman nga. Talla cey loolu.
Kay xale bi dikkal, xale bi ñëwal, ñëwal, billaay xale bi ñëwal, as as ñëwal, as as ñëwal, Karim, Karim ñëwal. Kay kay kay, wuras wuras.
Bul fàtte yow fi nga bokkoon te bul bàyyi.
Kookoy kan ni Fatmata kay ale ale bay ko ñëwal. Wuras wuras ale.
Loxo ca kaw, ay ca waay.
Waa kookoy Fatmata, kookoy Fatmata di jarbaatu Kisma.
Ah.
Doomu ndey Kani ndeer, kookoy Fatmata. Kumba ñëwal, Mariam ñëwal, Kumba ñëwal, mon chéri Abdou, Myriam, Jën Jën, waaw waaw.
Go.
Fatou mooy yaayam, mooy chéri Kumba.
Ku yéeg wàcc sa morom yéeg, muy lu am solo.
Cey Babacar mooy doomu ndeyu Jéen, waaye Jéen Penda Boy mooy yaayam. Waaye Kumba
RFM.
Mooy chéri Abdou.
Merci beaucoup.
Waaw, kookoy Marie Endo, Marie Endo ngi noonu. Fan Mata Kani abi soxoma si ma ko beni.
Bëre ñetti nit ñoo ko séq. Damay faral di wax daan bëre ñaar la sax, mais nekk de ñett la. Su la neexee sax ngeen yokk ci beneen, mais yooyu xumbal la rek, xumbal la rek. Mais bi ëpp solo mooy promoteur, mooy kiy décider ne bëgg naa bëre am.
Xale bi ñëwal.
Ah, bu ko defee kooku décider ne kon kooku moo ko njëkk a xalaat, kon kooku mooy premier. Ñaareel ba mooy mbër ma wala mbër ya. Mbër ya, bu ñu waxee mbër ma mooy kenn ka, mbër ya mooy ñoom ñaar. Donc promoteur ba du bëreeg mbër mi, waaye promoteur bi moom mooy contacter mbër ma.
Yaay sama saaja ba.
Foofu baax na, bàyyil noonu, bàyyil noonu. Li ma war a teg sax dafa war a su am benn lan laa war a teg loo xamante ne day daw yaram. Liy daw yaram fan laa koy jëlee? Fu muy jëleeti, fu muy jëleeti? Déglu leen de, li may introduire pare gu ma de, dama fa ma benn bennal ko. Waaw, parce que ndaanaan laay invité. Fan laay jëlee lu ma teg loo xamante ne day yërëmtalu nekk ci suuf naan ñeew ñeew ñeew. Pourtant xamoon naa ko de, fan laa ko teg, fan laa ko dencati woon? Xam man li ma waaj waxoon rek barki dem, damaa daje ki ñu nommé ministre de la culture, mu naan ma muy clôture, damay jékki-jékki rek dégg rek nga def benn affaire, loolu xam nga ko préparé woon. Ma ne ko non, pourtant moo tax nag may am retard léeg-léeg pour lu ma teg ci suuf, gisuma ko de, garaawul. Ah, naa ñëw ci farata bi. Voilà, mbër ma mooy kenn ka, mbër ya di keneen ka. Donc benn mbër ak promoteur du ñu bëre. Ah, léegi ñaari mbër yi ñooy bëre. Comme que kay ko taxawal nag, su fekkente ne am na kirij karaj bu ci am mooy diggante ñaari mbër yi, promoteur ba la ñu war a dem laaj. Moo tax léegi damaa woo waa kër Yékini ñu daw, dañoo daw de. Kon waa kër Balla Gaye ngàcce ngalaama, ndax ba ma woowee ko sës ci ñoom dafa wax ci jamono yee weesu, mais kama waxaloon ci waa kër Yékini dafa daw. Waaye comme que promoteur mooy ndey mbili, mooy lépp, kookoy di Luc Nicolaï mi taxawal diggante Yaxya Diop Yékini ak Balla Gaye 2. Moo tax Pape Faye mi nga xamante ne boo waxee ni Luc Nicolaï laa koy jàppe, moom ci boppam laa jëli indi teg. Pape Faye di ki chargé communication wu Luc Nicolaï Enco, maa ngi koy béggee bu baax a baax. Pape Faye, mbaa jàmm nga? Ma ne ko Pape, barki Yàlla, Pape Faye bi muy dem tàgguwuma, maa ngi koy jeex jëli ko, di ngeen ko dégg léegi. Xaaral ma teg musique gu làmb, musique non, damay teg musique boo xam ne day méngoo concert bi ma doon assisté barki Dembo Ndiaye fii ci centre culturel français.
Necesito ayuda, ayuda, ayuda. La mano, la mano arriba, las manos arriba. Tout le monde. Pero tout le mundo, hasta atrás, atrás también. Tout le monde, tout le monde. A ver, quiero ver la mano, la mano. Ajá. ¡Eh! ¡Eh! ¡Eh!
Concert bu rëy la def centre culturel français barki Dembo Ndiaye, Sidi Samb ak groupe am. Tubaab yi béggoon nañ trop, ndax keroog dégg nañ sonorité africain bu yéemee. Te li ma jaaxal, gisuma ka fa doon tëgg jémbe, gisuma ki ko doon tëggal tama, waaye la fa nekkoon yéeme na. Pape Faye laa naan bonjour.
Allo.
Barki Yàlla, Pape Faye, bonjour.
Bonjour.
Yaa ngi ci RFM. Dama ne ñaari mbër suñu waree daje, am na ku ko taxawal. Ki taxawal diggante Yaxya Diop Yékini ak Balla Gaye 2 mooy Luc Nicolaï. Yow yaay Luc Nicolaï, ndax boo waxee mu mel ne moom moo wax, ndax li mu wóor bu wóor mooy loo mënti wax fekk waxtaan ak ngeen ko. Ba tax na Pape Faye, maa ngi lay nuyu di la bëggee bu baax a baax.
Kolos, maa ngi lay nuyu man tamit di lay bëggee.
Bu wér te wóor wala tuuti rek?
Bu wér te wóor kay. Yow xam nga loolu sax.
Loolu War na Yàlla, loolu am na.
Sama waay nga. Waaw, c'est vrai.
Pape Faye bëgg boppam, li ma la bëggoon laaj mooy démb ndax demoon nga Thiès ci combat bi waroon dox ci diggante ñaari mbër yooyu te kenn ka mujj daal morom moo ak ñaari jàkkaarloo yi nga xam ne ñëpp a ngi ko doon xaar, di jàkkaarloo amateurs yi ak li nga xam ne moom mooy làmb ja di stade Lat Dior ak Balla Gaye 2 ak Yékini. Loolu yëpp waroon xew Thiès, ndax mi ngi woon sa kanam?
Mu woon sama kanam, c'est-à-dire que man Thiès maa nga dem veille combat bi laa dem pour xool un peu affaire yi, naka lay organisation ci terrain bi, nuñ koy doxalee, yooyu yëpp. Ak sunu partenaires yeeg yooyu yëpp ak équipe yi war a monter logistique bi. Voilà, ba Yàlla dogal le 4 avril làmb ji fees del terrain match, stade Lat Dior fees del, macha Allah, ba daanaka daal nit ñi sax amuñoon fu ñu nekk.
Jamonoy sedd ngeen organiser nocturne yombul. Est-ce que xalaatoon ngeen bu baax avant le jour ne nocturne bu ngeen ko defee nit ñi mën nañoo bañ a ñëw ndax seddaay bi, te loolu amul?
Mais xam nga Luc Nicolaï en ko su organisé, même bu doon taw glace, nit ñi dañuy ñëw, parce que tellement que dañu xam li ñuy liggéey, ñun bëgg sunuy combat, et puis xam ne itam ñaar ña fay daje war a def seen face à face ay mastodonte la ñuy wax, la ñu la dañ naan ce sont des mastodontes.
Dëgg la.
Waaw, ñoo xamante ne ñii Yàlla may na leen, da nga ma gannaaw, may na leen kanam, et puis taxaw nañu, dëgër nañu, et aujourd'hui c'est des très grandes stars, c'est les plus grandes stars de la lutte aujourd'hui ci Sénégal.
Da ngeen doon sóoraale li am Dakar Demba Diop moo tax ngeen décalé ko, wala dafa tombé na guddi gi moo leen gënaloon?
Waaw, xam nga dafa fekk ne comme même jour bi am na sunu beneen promoteur bu doon tëgg, te ñaari làmb yëpp RTS moo doon def direct yi, moo tax ñu ne dañuy bàyyi kële pare, su paree nag ñoom ñu doog a ñëw Thiès def direct. Moo tax ñuy doxal mbir mi def ko nocturne.
Est-ce que jàpp nga ne nocturne yi ngeen mës a def muy daaw ak ren yëpp dafa réussir macha Allah, ba tax na loolu est-ce que da ngeen ko gën a yokk?
Chaque fois que ñu organiser nocturne, Yàlla daf ñuy jàppale bu baax a baax a baax, di nekk réussite. Booy xool lamb yi fi def yëpp diggante daaw ak daaw jeeg ba ren, ay nocturne la, lépp ay succès la. Te xam nga de dellu sax de dellu delloo ci fan, xam nga bu njëkkoon lamb yi ñu ko daan sax bëri guddi, boo naamaan ci dëkk yi ay mbapat yooyu guddi lañ ko daan def, moo gën a neex. Loolu la cosaan xam, moo tax ñu dellu cosaan te xam ne ñii bëgg nañu ko.
Muy lu am solo, lu neex trop. Waaye fi nga xam ne bëgg naa ñu ñëw fa, Pape Faye, mooy démb li waral coow li bokk na ca jàkkaarloo bi nga xamante ne am na juwaloo ca mbër ya. Ban heure la Luc Nicolaï Enco bëggoon mbër yi teew ba nga xamante ne, parce que buñ nee jàkkaarloo dañuy wax yoor-yoor lay nekk wala après midi wala la nuit. Ban heure ngeen waxoon mbër yi ne leen kat seen mbër yi nañ ñëw ci heure sàngam ci stade Lat Dior ba nekk foofu ci Thiès?
Xam nga mbër yi xamoon nañ ni nocturne la, ñoom xamoon nañ ko. Mais xam nga boo xool au niveau de Luc Nicolaï Enco, ku ci nekk dafa am liggéey boo xam ne moom ngay def. Comme man communication laa yor, mën naa wax ci wàllu organisation beeg yooyu de, mais ki nga xamante que moo war na jokkoo ak mbër yi, yóbbu kayit yi kañ ko war a jox, teg ci loxo mu jox ko manager u mbër yi, agent mbër yi, pour jox wax leen waxtu wa ñuy ñëw. Je crois que kooku mën na ci tontu, parce que bëgguma dugg ci domaine boo xam ne xëy na du sama kii. Mais xam naa daal heure bi ñu leen joxoon, da nga ma heure boobu, je sais que Yékini respecté na ko, ñëw na à l'heure. Waaw, keneen kii di Balla moo ñëw avec un retard. Waaw, léegi soo amee leen loo ma ci laaj, mën naa dugal ci détails yi.
Ah, waaye xam nga tey, su fekkee ne yaa yor communication bi tey, Kolos su la laajee ne la ban heure la ñu waxoon, war nañ jàpp ne bien vrai que nocturne la, mais nocturne doon nañ wax ne 21 heures la mbër yi nar a sëgg bëre. Kon ñu xam ne kon du mbëru bëccëg ba duñ xalaat 19 heures mbër yi sëgg bëre. Mais bu ñu nee jàkkaarloo bi 21 heures la mbër yu mag yi war a sëgg bëre, mooy ñuy tëj arène bi, kon 20h40 war na fekk jàkkaarloo ba am, ba nga xamante ne tey 21 heures 10 minutes après arbitre bi dina mën a préparer woo mbër yee, su ko defee ñu commencé souffler 21 heures. Donc kon yéen waroon ngeen xam ne tey mbër mu mag bi rek bu ngeen ci dépendre rek war ngeen xam ban heure la waru jàkkaarloo waroon am. Ba pare stade bi yéen a ko jalonné, am na porte boo xam ne tey kee la contesté neen dañ ko tëjoon ak caabi. Kon kay stade bu ngeen ko organisé, kun porte yëpp war a ubbee ko, ay nit lañ fa war a teg nga xam ne ku war a dugg ñu xam ko ak ku war a génn.
Waaw, xam nga ñoo dañuy fekk stade bi seen bopp, ñoom ñu am seen organisation bopp, ñoom xam nañu lu lan moo tax ñu ubbi bunt bii bàyyi bunt bii. Ñoom pour des raisons de sécurité ñoom ñoo ko xam. Ñun nag duñ leen fekk ci seen organisation interne ñu koy déranger. Moo tax ñoom nee nañu benn bunt boobu la ñu ubbi pour mbër yi war fa jaar, pour ñi yenn kii amateurs yi war fa jaar itam. Loolu mooy mbir mi. Bon, Yékini bi mu ñëwee foofu la jaar. Bon, Balla bi mu ñëwee préféré wul jaar foofu, ci beneen bunt la jaar. Donc comme dafa ñëwoon pour face à face bi, bon, quoique Yékini ñëw na peut-être toog na 45 minutes yoo xam ne gisul Balla. Balla bi mu ñëwee, da nga moom dafa ne ci bunt boobu lay jaar, mais fekk na bunt boobu ñu sele ko, cadenassé ko. Xam nga dañu obligé waxtaan ak ñi nga xam ne ñoom moom stade bi, ñoo yor stade bi, waxtaan ak ñoom pour ñu mun a eh bien ubbil Balla. Mais comme ubbi bi dafa jafe woon, il a fallu que ñoom ñu dajj ko, amuñu woon pexe. Luc wax na def nañ luñ nekk pour gars yi dajji bunt bi. Finalement dañu mujjee dajji bunt bi pour que Balla mun a jaar. Mais su fekkoon dafa jaaroon fii Yékini jaaroon, kon xëñ na dëgg la Yékini jëkkee na ko lu xaw a tolloog plus de 45 minutes ci làmb ji. Mais bi nga xamante ne ñëw na itam mënoon na jaar foofu rek. Mais comme affaire mbër la, yaa dafa am ay mystique yu bari ci yu ne ci biir, kenn mënu ko imposer ne ko jaaral fii. Comme moom foofu bëggoon a jaar, moo tax waxtaan nañu gars yi ba gars yi nanga ko ubbi bunt boobu bu jaar.
Waaw, am na loo xam ne mën na yenu maanaa. Est-ce que Balla Gaye bi muy ñëw taxaw fekk gisuñu caabi bi, buntu stade bi war a tijjeeku, diire ba mu fa taxaw yàgg na yàgg goo xamante ne dinañ nattal ne kon lii mu ko tardeel?
Waaw, yàgg na yàggul, mais yàgg na yàggul, mais sunu xayma instant biñ ne Balla Gaye ngi ci bunt bi, dégg nga ma, ak instant bi nga xamante ne dugg na ci biir làmb ji, ah mais tolluwul, day war tollu à peu près ci un quart d'heure à peu maximum. Parce que man dem naa ba ci bunt bi, bi ñu toogee lu yàgg yàgg gisuñu ko, man dama ànd fekk lu génne mu ne gaa ñu woo ko ne ko bunt bi dañ ko tëj. Waaw, Luc moo waaxu ak ay garde corps am ak quelques agents du stade, ñu dem fexe ba ñu ubbi bunt bi. Man ma topp seen gannaaw dem, j'ai remarqué effectivement c'était fermé. Bi ñu ko di ubbee nag, après lañ delluwaat ci biir, Balla Gaye doog a dugg. Instant yooyu nag la Yékini xool ne vraiment pour moom lii ëpp na, parce que dañ leen joxoon waxtu signé ko ak ñoom def un contrat. Kon nag moom ñëw na ba xam ne waxtu wu mu bi ñu waxoon teewe na ko, toog na fi 1h15 au décompte, loolu la joxe, mu dem yoonam.
D'accord, léegi gis nañ ne
Instant yooyu nag ci la Balla dogu.
Egsi. Waaw, est-ce que instant yooyu mën nañ xam Luc Nicolaï kan la doon waxal téléphone di insister?
Non, enfin, tout le monde sait que da nga jéem a jox ko kaw Yékini pour ñu ndax mënuñ dellu ci dellu si. Bon, mais c'était en vain, fekk ñooy dem bu yàgg.
D'accord, waaye boobu war woon fekk ñu sori.
Parce que ñooñu itam, bon, c'est vrai que ñooñu mun leen condamner de, parce que xam nga ñoom ñëw nañu waxtu toog fi 1h15 di xaar.
Mais xam nga
rek bu fekkoon ne CNG la, kii CNG la aussi, c'est pareil. Ah, ñoom am na boo xam ne bu ko mbër bi ñuul ci làmb ji.
Ah, mais
Il risque d'encourir à des sanctions.
Mais Pape Faye, lamb du affaire de une heure de temps, parce que da ngay gis ne amateur yi dañuy toog ci stade des fois mbumbaay bi am ambiance boobu pendant 3 heures de temps boo xam ne du am dara lu tax ñuy wax. Ba tax na tey ñoom ay millions lañ leen fay. Ba tax na tey ñëw ci làmb ji toog fa 2 heures de temps du waru doon problème, parce que dañoo jàpp ne li ñu engagé wu dafa nekk lu am solo, te war a tamit xool ne fii ba bitim réew ñi leen di bàyyi xel dafa bari, ba tax na face à face yooyu dafa am solo.
Parce que loolu am na ñu jokkool. Li ma wax mooy moo di Yékini, c'est vrai, Ñëw na toog na lu yàgg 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 yàgg. Et puis xam nga, pour mbër boo xam ne da nga ñëw un champion, war a ñoo def sa liggéey rek dem sa yoon, ñu lay xaarloo pendant tout ce temps là, dégg nga ma, am na loo xam ne dafay manque ci yow, parce que ku nekk yaa xam sa stratégie mystique, loolu la. Bon, pour moom mënu woon dem au delà heure bi ñu ko waxoon. Mais man sama wàllu bopp sax, dégg nga ma, nee naa ni bon, il aurait pu faire quand même benn esprit de dépassement comme il a toujours fait. Waaw, nga xam ne lii du dara, ñi koy seetaan bare nañu fii ci diaspora beeg sur le plan ñi jóge ci région yi, ñëpp ñëw ngir seetaan ci face à face boobule, que moom mu dem.
International.
Ah, man de, quoi que moo nekk ci dëgg, dama ne quoi que moo nekk ci dëgg, man su ma sañoon mu gën am esprit de dépassement, mu ñëw xaar daal mu metti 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 metti, parce que ci lay gën a gagné, ci lay gën a gagné en grandeur.
Waaw, mooy bëre ba mu seqoon. Aha, waaw,
Loolu la. Bon, dem na, on ne peut pas lui reprocher, on ne peut pas lui reprocher kooku nangale, parce que quand même sur ce plan-là il a rempli son contrat entre nous. Bon, mais li may wax rek mooy waroon na xool ci téléspectateurs yi, xool ñi koy seetaan ci diaspora bi pour mu mën a toog.
d'accord. Léegi kon patience. Aha,
Loolu la, te li ñu leen fay ci xaalis dafa bari, du lu ndaw. Mais Balla bi mu ñëwee avec ce retard-là, bon, moi je m'attendais à ce que d'abord mu présente ses excuses, dégg nga ma, aux spectateurs.
Non, moom xam nga fan la ko feccale tax baaluwul, mooy nee na bunt bi tëju woon tey mun ko waroon ko dajji, loolu la wax. Kon donc nee na moom tardé wul, bunt bee ko tardé, te bunt bi ci yéen la bokk, maanaam stade bi yéen a organisé.
Non, non, attends, attends, parce que tardewul moom du wax tardé na gaa, tardewul du wax de.
Moom foofu la gisee.
Balla def na ci bunt bi, dama ne la à peu près plus d'un quart d'heure, à peu près un quart d'heure la mun a xayma, parce que ndax 15 minutes à peu près.
Maanaam 15 minutes minimum. Minimum.
Bon, minimum ou maximum 15 minutes. Mais kii toog fële pendant 1h40, 1h15 nag,
Waaw, c'est parce que moo tax.
problème bi foofu la. Moo dama ni ah, il aurait pu à mon avis jéggalu: ah, maa ngi jéggalu kat, wax dëgg Yàlla, lii ak lii ak lii ak lii, parce que sénégalais lañu, dañu comprendre.
Aha, Waaw, léegi Balla li mu wax noonu.
Xam nga itam jéggalu itam auprès de son adversaire. Maa ngi jéggalu kat ci kanamu yax yi, xëy na moom ma jiitu, waaye maa ngi jéggalu.
Aha,
Dafa rafet loolu. Su ko defee prochainement bu ñu dajee dafay neex.
Dëgg la.
C'est important.
Luc Nicolaï, yëg naa ne dafa war a tukki tey ci guddi. Laata mu doon tukki, yéen ngi doon waxtaan di réunion. Lu ngeen génne ci réunion bi, yan sanction pour ñaari mbër yooyu, pour seen cachet yi wala dara?
Ah, il est clair qu'à ce niveau aussi on fekk na xool nañu règlement bi. Ah bon, ñi nga xamante ki nga xamante ne respecté wul kii charte yi nga xam ne moo nekk ci kayit yi, il est clair que quand il y a sanction ci moo lay dal. Et en plus, vous savez une chose, dans la benn affaire Colosse, ñun dañu am ay partenaires yoo xamante ni il faut que ñoom ñu ngi xool manquement bu ñu am rek day dal suñu kaw.
Muy Aha,
Il est clair que li am ni par exemple, mais partenaires seen bopp, ah, ñu mel ni Orange yooyu, mais ils sont là, ils nous attendent pas, ñoom seen yet la ñu yor.
Aha,
Ils tapent sur le promoteur, mais il est clair que donc il faut que le promoteur tape sur ki nga xam ne moo def ay manquement. Kenn souhaité wu ko, ah, parce que itam ñun dafa am benn image boo xamante ni bi dañ koy sauvegarder. Xam nga, on peut pas toujours continuer di am ay problèmes yu mel nii di. Xam nga, boo xool dans le temps, am na fi ay mbër yoo xamante ni si amoon nañu ay face à face, ñëwuñu. Ka Modou Lo ak Balla, c'est pas la première fois, xam nga.
Mooy fële à Louga.
Mbour ak yooyu.
Aha,
Bon, mais aussi boobu dañu accepter pardonner, yaa ngi dégg?
Bu baax.
Dañu accepter pardonner, nango ñàkk, parce que sponsor bi dafa dal suñu kaw. Xam nga, ñu ne d'accord, mais daañu jéggale. Mu dal ñu Louga, ñu jéggale, sponsor bi dalaat suñu kaw. Mais tu penses que mën nañu continuer def loolu tamit?
Non, non, du yoon sax.
Luc Nicolaï Enco, c'est vrai, jàmm lay woote ci réew mi, dégg nga ma, dëggal askan wi la fi nekkee, waaye mënu la continuer parce qu'il faudrait aussi qu'on tire les leçons.
Aha,
Que ki nga xamante ne kii, da nga ma, nekkul ci texte yi, maanaam dafa jalgati charte yi, ah, mais il faudrait que celui-là aussi puisse payer, te xam ne affaire bi du affaire caaxaan, c'est beaucoup d'argent, te nit ñi xamuñu ñun nu ñuy def ba trouver xaalis boobule.
Aha, Aha, Pape Faye, su ma la déggee da nga ne ki waroon jéggalu mooy Balla Gaye 2, waaye ndax tey jii la 5 avril, incha Allah balaa le 22, ban bis, ban ajuma, ban ngoon ngeen jàppaat ne war nañoo daje ak fan lay doon?
Waaw, jàppoon nañu le 14.
Prochain.
Mais xam nga, il faut que loolu ñu confirmer que encore par voie de presse. Waaw, xam nga. Mais comme lii dafa am.
Fan fan.
Léegi bon, peut-être que parti bële danañu ñëw expliquer wu devant tout le monde.
Aha.
Bon, su ko defee ñu xool, parce que itam Yékini dafa am camp boo xamante ne bi ñoom dafa am ci lu ñu maanaam fu ñu teg seen tànk, comme ñi la am fu ñu teg seen tànk. Ñun itam ñun ñoo organisateur bi, ñun ñoo promoteur bi. Léegi nag le 14 boobu ñu jàpp, en tout cas suñu fas yéene defaat beneen face à face bi, waaye il faut attendre que ñu confirmer loolu yëpp.
Promoteur bi ma nekkal di Pape Dia nee na est-ce que du bis ba du jot kenn ki ñëw muy Yaxya Diop Yékini à temps toog, wala bokk Balla Gaye teel a ñëw toog, su ko defee Yaxya Diop Yékini bu fi muy egsee kee di tàggatoo di génn di dem.
Non, Yaxya Diop Yékini nii ko xamee du def loolu.
Non, Balla Gaye mooy def loolu, maanaam moom mooy ñibbi bi yoon.
Non, mënul ñibbi, mënul ñibbi. De toute façon bu ñibbee itam, bon, sanctions yi vont tomber encore. Ah oui.
Xaalis mais xaalis bi ni mu baree lu wàññee ko tamit du wàññi dara parce que.
Ah, xëy na peut-être que ñoom loolu lañ ci xam moo tax.
Non, waaw, mais loolu aussi tamit du avantage ñun ñi nga xam ne ñun ñooy faral di.
Mais du avantage sax ñun, du avantage yu kenn.
Voilà.
Parce que itam aussi ñi ñuy seetaan di fay seen xaalis, il faut ñu xool ñooñu le, il faut ñu dawal tuuti yërmande ci ñi fay seen xaalis, jóge dëkk ak dëkk, bàyyi seen lépp, fanaan si spécialement pour fekkee si face à face boobule. Am na ñoo xam ne dañu jóge seen dëkk fanaan ci àll bi ñëw pour fekkee si ko.
Waay.
Ne serait-ce que pour ça. Je m'adresse aux deux lutteurs, hein. Je m'adresse aux deux lutteurs.
Waaye da nga war a adresse ci li ko li ci sa bopp yow ak Luc Nicolaï, parce que tey ñoom ni ñuy defee seen i xarfa fuufa, yéen tamit du tax def leen seen xarfa fuufa pour affaire bi réussite totale, parce que Thiès nee nañ ma 60% yi fa ñëwoon jàkkaarloo ñaar ñooñu di Balla Gaye 2 ak Yaxya Diop Yékini moo leen fa indi, donte combat yeneen yi fa amoon neex na trop, waaye loolu 40% rek la représenté woon ci guddi démb gi.
Waaw. Waaw, loolu am na. Loolu am na justement. Loolu am na.
Léegi yow lu tax diwoo?
Moo tax nag ñu def ci moyens yi ci war, sunu partenaire def ci moyens yi ci war, dégg nga ma, justement loolu la, loolu nag la ñu waroon a xool ak nu mu mënti demee. Même si Yaxya Diop a raison, même Yaxya Diop bu ñu ko joxee raison, à mon avis waroon na seet loolu, ñi fay seen xaalis, ñi fanaan ci àll bi, jóge dëkk ak dëkk pour seetaan si leen.
Aha. Dëgg la.
Waaw.
Fii la lu ne ñu ko fiy dégg ba tax nay Pape Faye dañ lay gërëm, xanaa di wax ne kon le 14 daal fan ngeen nar a woo mbër yi pour ñu toogaat fa ngir jàkkaarloo ba?
Ah, Mbuur de lañ jàppoon.
Fan?
Mbuur lañ jàppoon, Mbuur.
Ah, Mbour, waaw, foofu baax na, foofu xalaat bu rafet la, xalaat bu rafet la, parce que foofu noonu dana nekkaat leneen lu bees lu bokkut ak lu ñu daan def Ndakaaru Jal Jóob saa su nekk.
Waaw, Mbuur daal lañ jàppoon. Waaye waaw. Waa kay.
Xalaat boobu ànd nañ ci trop. Pape Faye, ngir Yàlla maa ngi lay gërëm bu baax a baax.
Waaw. Man tamit maa ngi lay gërëm sama xarit.
Dégg naa ñu ne fi nga jàpp foofu la.
Waaw.
Xanaa kay léegi par sob rek loo xam ne bokkul ci waxtaan bi mooy Luc Nicolaï lu muy amee combat yàggul dara muy ñëw di tukki tey ci guddi di génn réew mi.
Ya. Ah, mais noonu la rek, xam nga affaire yi, non, moom c'est un homme d'affaires, il faut mu xam nga rek dugg génn quoi.
Ah, day wuti koppar quoi.
Je sais pas. Je sais pas.
Mbaa du élection yee taxaw mu jël koppar bi rawale ko.
Ma ne nga ne.
Léegi élection yi jeex na mu dem jëli. Mbaa du élection yee taxaw mu jël koppar bi rawale ko, léegi élection yi jeex na muy dem jëli.
Bon, ñun élection taxul ñu kii. Ñu ba ñu dalee tëdd fekk ne élection yi amul.
Ah, en tout cas ñëpp kontaan nañ, yaa ngi woon ci RFM 94, bégg naa la bu baax a baax.
Waaw. Waaw, merci bien.
Kookoy Pape Faye, chargé de communication Luc Nicolaï Enco. Moo tax bi muy waxtaan ak moom foog ma tegoon lu teey lu mel ne liñ doon dégg, su ko defee waxtaan mi doon mën a diib ñu koy benn bennal ba ni mu daanoo. Xaaral ma yëkkati tuuti liñ daan dégg ci suuf mu woy tuuti laata may teg leneen. Jërëjëf Pape, jaajëf ñi ñuy déglu Faye Biram.
RFM.
Let's go.
FM bi mu wootee am nañu wuy si mbaa jàmm nga am.
Jàmm rek, naka yitte yi?
Ndax jot ngaa déglu waxtaan wi ma seqoon ak Pape Faye mi nga xam ne moo fi toogal Luc Nicolaï? Ah, ku baax.
Waaw.
Yaa ngi ci jàmm?
Wàññi ma rajo bi. Ça va?
Sant bu baax a baax.
Alhamdulilah. Cheikh Kébé la, Kër Massar.
Dëgg la.
Waaw, ci affaire Yékini beeg ci laa bëggoon a wax.
Waaw, loo ci xalaatoon li amoon démb, ndax neex na la am déet?
Non, neexuma, waaye ni ma ji na ci organisation lu tax damaa gis Yékini bi mu dugg see ñu fay lamp yi, taal ay jum. Yékini toog, Balla war a dugg si, mu xam ne Balla ak ñoom mu génn, man noonu laa gis.
Ah, kon yow pour yow Yékini dafa daw.
Dafa daw kay.
Mais kuy daw dina xaar 45 minutes.
Ah.
45 minutes la xaar, la xaar na ko de.
Waaw, 45 bu ñëw, bu doon dafa ñëw 20 heures, est-ce que dañu leen a joxoon sax? Bu doon dafa ñëw 20 heures ba 21 heures mu demat, te waxuñu ko heure sax, heure bi nga war a dugg, heure bi la war a jeex.
Loolu laa njëkk.
War naa dem ci public fii ci seen pajum bi mu taxaw wax ak ñoom. Xaa ko ñëwul comme ni Balla bi mu ñëwee dafa yéeg ci podium bi ba gaa ñoom taal ko micro yi mu wax ak ñoom. Mais moom deful loolu.
Même bi mu wàccee noonu waroon na wax ñaari baat.
Waroon na wax ñaari baat.
Ndax ci regroupement
bi muy dem ci oto bi sax da doon daw, nga xam ne leer na ko ne Balla ngi ñëw ak lamp bi ñu fayoon, man moom a gën a jaaxal. Waaw.
Kon daal li nga jànge mbir mi
Balla deful te dafa am na gannaaw, am na ñu màndal.
Li nga jànge mbir mi daal, Yaxya Diop dafa daw.
Dafa daw ndax tey xëy na am na lu mu naroo bi gars yi ñoo xam nga Adama Ngom ñoom bu ñu ñëwee ba commencé teg di tëgg, xam ne Balla ngi ñëw. Booy bi yëngal stade bi yëngu sa waay xam ne attanul loolu mu dem.
Waaye tamit Waaye tamit Balla porte principale bi mu bañ a jaar di jaar feneen tamit, loolu nga foog ne jaadu na.
Papa xam ah. Mais xam nga ne làmb yi gis nga sax suñ bëri ñi esal la ñu teg jéggi ñu jaar fale ku nekk ak stratégie ba nga la nga kii. Mais bu lamp yi tàkkoon mu leer, Yékini ba muy dugg mu leer, kon mu kii, mais bi mu xamee ne day dugg dañoo fay lamp yi, Ballaat xamul ci bunt bi du ñëw rek jaar foofu.
Ok, jaajëf. Yow moom dégg naa ñu ne yaa doon wax te tudd naka?
Cheikh Kébé, Kër Massar, marché unité 14.
Ñëpp kontaan nañ, Cheikh Kébé.
Waaw. Porteur numéro 1 Balla Gaye.
Wóor na Yàlla foofu nga dëkk. Bayal ba foofu nga dëkk, marché boobu moo am bayal bu yaatu bi ah.
Waaw, bayal fii ci wetu kër Double Less.
Jeex na, jërëjëfati, ñu ngi koy béggee bu baax a baax.
Séddoog ñoom, séddoog ñoom, séddoog ñoom sunu doole, ay waay sunu yéene ba bu ñu delloo bëgg delsi.
Xalaat bu rafet, ku baax na nga def.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam wa rahmatulahi taala wa barakatuh.
Ñu ngi ziyaare.
Bonjour.
Naka coono?
Lépp jàmm.
Waaw, man daam démb ni ma ko gisee ah.
Bu dem bu ba jàkkaarloo ba ni nga ko gisee mooy.
Yékini ak Balla Gaye.
Waaw.
Man li ma gën a bëgg d'abord mooy li Nicolas ma bàyyi jël mbër yi di yóbbu ci région yi.
Ndax?
Ndax maanaam ñàkk sécurité bi li nga xam ne comme que mbëru lamb moom suuf moo tëradi. Waaw, li ci xew daa bëri bala maa gëm ne maanaam mbër du mas a dem ci région yi sax par accident ci yoon danaa ko gis.
Kon daal yow da ngaa bëgg jàpp.
Mbër li ci laxas dafa bëri, dañu leen a war a bàyyi jël mbër di leen yóbbu région bu ne dégg ak plateau yi bëri li ci gën bu tournoi bi jubee. Ba des ay fan ñu indi leen ci télévision ñu jàkkaarloog Sénégal yi, journaliste yi laaj leen ñu wax buñ paree ñu bind kenn ko ne xam ne nga wax bu suur combat bi ñu jàpp leen. Waaye région par région te peut boo xoolee lii mooy quatre fois li ñu ko laa dem ci kër ga réussir ko. Balla Gaye Modou Lo Mbour àggutoon. Modou Lo moo ba muy dajeeg Baye Mandione ba demee stade Modou Lo daa dëppoon ñibbi ndax problème sécurité. Tambacounda ba Modou Lo demee Baye Mandione demut ak Lac de Guiers même ba Modou Lo demee Louga Lac de Guiers demutoon ak démb bi. Loolu la war a bàyyi.
Léegi.
Mbër yi ñuy déplacé ci région yi loolu moo tër bët.
Ma ne.
Et puis li am démb comme que Balla mi ngi ci bunt bi. RTS jii nii sax ban fa Balla Gaye yëg ak kii ak Tyson ba ñuy daje. Ban daa seet bu ko Balla Gaye jiitoo Tyson ma ngi doon aw bunt ba Tyson beneen bunt la duggee, loolu yàgg na ci làmb.
Waaw.
Comme que ma ngi ci bunt ba rek dañ kaa war a ubbil bunt ba mu teel muy jàll, bu ko defee affaire yi maanaam.
Waaw, léegi.
Waaw.
Ñi nekk ci région yi ñoom bokkuñ ci mbirum làmb.
Ci lan bokk, waaye ñu tëgg combat yi xam ne foofu la ñu war ko faa jox, waaye nooy tëgg ay mbir te ñoom duñ fa bëree, n'est-ce pas? Kon kay jër ñu fay jël signature bi dafa yóbbu ak yooyu.
Mais léeg-léeg duñ bëree RTS ñu dem RTS def fa jàkkaarloo de.
Nga ne?
Léeg-léeg duñu bëree RTS ñu dem biir RTS toog wala biir TFM toog comme barki Dembo Ndiaye Eumeu Sène dem TFM
Dama ne loolu moo tax ne xam nga mbër mi xëy def ay entraînement yu mu war def ba guddi gi. War a noppaloon boo ko woowee noonu diggante ba mu toog ci heure bi ñëpp di ko seetaan, loolu moo gën a rafet au lieu que ñu koy jël maam yóbbu ba ci beneen defe ñu ciy dem ci dem. Te temps bi li tax ma wax loolu, xam nga dama gis ay gàtt ak ñu di ko def te lii ñu ko dafa gën nag lu mat quatre fois nii nii réussir ko, loolu moo tax nag maanaam.
Même wax yéene naa ko ñeeteet te bu fekkee lu mën a organiser ba mën a dina rafet, dina baax, waaye maanaam damaa gis mu def ko quatre fois réussir ko, ma yaakaar ne loolu daal day sonal mbër yu mel noonu man nag.
Ah waaw, loolu dëgg la.
Waaw, loolu daal moo tax ma wax la, waaye même bu fekkoon daan ko mën a organiser loo xam ne ñëpp dinañ dem respect lépp day baax. Te puis mbër yi damaa bëggoon ñëw ñëpp kenn ku ne booy signé nga ànd ak sa avocat ñëpp ñu toog kii yëpp ñu teg ko, parce que mbër yi li ñu leen di dépassé daa bëri lool pour mu te il faut ñu xam ne bëri doonum seen kii seen mbaam seen emploi waaye rek la.
Dëgg la yow moom.
Waaw, lépp lu ñu war li war am ci combat bi lépp dañ kaa war a signé ci ay këyit. Chaque jour bu ko defee promoteur bi ak mbër yi ñëpp respecté la.
Dëgg la.
Nga xam ne ñoo deful lii moom bu soobee duñ la bàyyi, dañ laa war a dagg, bu ko ñëpp xamee noonu day baax.
Jërëjëf.
Waaye bu ñu def chaque jour fu ñu toog rek woo leen da ngeen war a jàkkaarloo fee ëllëg ñu woo leen fee, yooyu tey dafa bari.
Jërëjëfati.
Kon loolu rek lañ tamoon ñu wax.
Kon soo sañoon daal ñu fomm bu Mbuur bi.
Ah.
Bi war a am Mbuur, boo sañoon ñu fomm ko le 14.
Li war a am.
Mbuur lañ war a jàkkaarloo waat de, comme que yow li nga wax noonu daal soo ma déggee nañ.
Mbuur lañ war a jàkkaarloo. Ah, su ma sañoon kenn bi parce que Balla Gaye wax na ko dem, nee na maanaam bu am na nu muy dem du dem de, nee na moom du dem. Te fii bu ko ñëpp dégg na te mën naa bañ a dem. Te it ñun askan dañuy sonal, ñuy paas seen paas yi di dem région ba région, xam nga démb gisoo combat mag ba laata muy jox stade bu widd wax maa am Balla Gaye rek moo fay boon.
Waaw, d'accord, jërëjëf.
Ñun tey ñu ci gàddu.
Jërëjëfati.
Voilà, ok, jërëjëf.
Kontaan nañu. Waa ji mën a seetlu waaye nee na ma ba mu defoon di bërëb sàngam yembul, bi mu defoon bërëb sàngam yembul, léegi nag li mu xalaatoon mooy na ko bàyyi di ko defee Ndakaaru. Ma ne ko ah, waaye ñu nekk ci région yi de moom xam nga des fois région bi sax moom mooy amplifier mbir mi. Ku baax na nga def.
Waaw, sant bu baax.
Wóor na Yàlla, bonjour.
Kontaan naa si yow.
Ndax.
Mortala Ba, Richard Toll.
Dëgg la, naka foofu?
Waaw, sant bu wér.
Mor, fi nga nekk noonu da nga am loo xalaat loo bëgg a wax ba ñëpp déglu la.
Waaw.
Ay ca bismillah.
Maanaam kii Balla Gaye.
Waaw.
Xaw na cuune ci benn côté. Maanaam bi mu ñëwee dafa war a jéglu, mais dafa ñëw rek xeer bi kii ma ko fekkan dinaa ko duma daan. Foofu la cuune. Te ci Yékini tamit fële ne le moom mënoon naa xaar, mais aussi li mu toog ci stade bi dafa yàgg, comme li kee wax, comment dire, fay mënoon na xaar, mais lim xaar dafa yàgg, loo tax mu xaadi. Kee nag moo tax mu dem, mais mënoon na xaar. Léegi aussi Balla Gaye ki fi jóge léegi am na benn gaan bu wax mais bu ñuy wax dañuy wax ngir far, mais booy wax da ngay wax ngir li nga gis li nga, mais boo waxee ngir far rek affaire yi dafay garaaw. Man Balla Gaye sama mbër la, Yékini sama mbër la, mais comme dóor bu Balla Gaye moom def loolu du yoon, parce que moom dafa tardé, même si doo war a jéggulu, mais bu ñëw nga jaar ci porte bi Yékini jaar, kon loolu rek du ci am, day ñëw rek jàll facilement mu ñëw dugg, mais loolu mu def noonu tardement la, su ñëwee dafa war a jéggulu.
Yéen ñi nekk ci wetam wàññi leen ko rajo boobu mu mën a waxtaan ak moom.
Waaw, xaaral ma. Su ñëwoon jaar ci porte bu mag bi comme ni Yékini def, kon maanaam dafay yomb, mën naa ñëw rek dugg, mais dafa ñëw jaari ci beneen porte boo xam ne porte boobu du porte boo xam ne mën nañoo ñëw rek tijji ko, parce que boo ni ma déggee ci waxu kee, maanaam programme wul woon pour tijji porte boobu, mais kee moo ñëw ni leen da ngeen koy tijji. Léegi kon moom si yeexee ba ñëw ni da ngeen koy tijji, ñoom mënuñu ko tijji, c'est-à-dire que moom kon bu ñëwee dafa war a déglu affaire de kii la nag, mbër comme mystique moom mën naa ñëw jaare si beneen porte, parce que mën naa ragal ay mystique ak yooyu, mais moom su ñëwee def loolu dafa war a jéglu parce que moom moo tooñ.
Jërëjëf. Barke Yàlla, jërëjëf.
Waaw. Man daal loolu laa ko gisee.
Ñëpp kontaan nañ ci li nga xam ne moom nga jëlee Richard Toll ba Dakar.
Waaw, aussi bu paree nga may ma Youssou Ndour foofu, Awa Gueye, dégg
Awa Gueye wuyoo nga ca ngalaama.
nga. Waaw, dina ma neex lool.
Lay la oy ma samedi ci guddi minuit, dégg nga? Samedi incha Allah ci guddi minuit.
Ah waaw, incha Allah.
Samedi da nga yokk sa rajo ci guddi.
Waaw, Balla Gaye nag ñoo ko.
Aha. Ah Kele maa ngi lay dégg bu baax.
Allo. Ma ni Balla Gaye ñoo ko.
Kan ci Balla Gaye?
Saaga yàkkamtee xeex la. Bis bu wuree demee kën waxi nag dem na ndañ taali, bu boobaa dina xam lan lay gis ca géew ba.
Awa Gueye wuyoo nga ca ngalaama, loolu lay gis.
Waaw.
Allo.
Jaajëf, merci.
Ma ne allo. Ah, bu taxawoon mu laaj ko ne ko ndax day gis Awa Gueye wuyoo nga ca ngalaama. Barki Yàlla ki wuutu ki nekkoon Richard Toll, na nga def?
Allo.
Yaa ngi ci jàmm?
Oui.
Dégg nga li fi jot a jaar, yow loo ci bëgg a yokk?
Waaw Kolos, maa ngi lay sant di la gërëm.
Ndax?
Bon, li nga animé neex na, heure bi moom la ñuy tàkku rek di la déglu quoi. Mais tey li ngeen ni moo neex nag, li ngeen ni tey moom la ñëpp bëgg quoi.
Loolu mooy li war.
Mooy sujet bi ngeen ni mooy ça pas fay. Bon, man tey dama xaw a jaaxle quoi ci ay propos. Xam nga bu fekkee ne da nga nekk chargé de communication ci benn structure. Bu mel ni comme Nick Lucas Co. Tey nga laaj ko nga ne ko lan moo doon, lan mooy ban heure la ñu convoqué mbër yi, moom mënu la ko wax. Là c'est grave. Donc man damay confirmer rek li ñu ñëw yëpp di wax seen manque de professionnalisme ñoom di ko Nick Lucas Co ak seen c'est-à-dire xarañuñ, dañu xarañul. C'est-à-dire gis nga booy organiser yu mel nii, da nga jox mbër yi heure. Xam nga, et puis gis nga même par rapport à la sécurité, tey stade, tey bu ñu nee tey stade ñu ne porte bi c'est fermé, amul gis ñu caabi ji, mais non, c'est pas sécurisant. Tey boo am problème tey, porte yooyu issue de secours la pour ñi nga xam ñooy spectateurs yi. Donc même la police, man même la sécurité, man dama leen blâmer par rapport à ça. Donc bu fekkee mbër ñëw na tey, xam nañu risque yi nekk ci ak jàkkaarloo entre Balla Gaye ak Yékini. Parce que côté mystique day feeñ. Tey bu ku njëkk ñëw doo jaar ci porte bi nga xam ne moom la sa adversaire jaar. Donc dañu waroon prévoir issue, ubbi issue yëpp. Mbër bu ñëwee ñu ne ko yow yaa jaar fii, yow yaa jaar fii. Xam nga du suñu jàmm na ñooy. Mais bu mbër ñëwee tey ñu ne ko tey fii dañ ko tëj, mënoo fi jaar, moom mu ne fii lañ sama adversaire jaar, dama fa jaar. Loolu ay réalité làmb la. Donc man tey je suis déçu par les propos de Pape Faye, parce que j'essaie de se justifier, mais ñoom ñooy les principaux responsables. C'est pas Yékini, c'est pas Balla Gaye. Ñoom ñaar ku ci nekk ñëw nga présenté wu nga. Balla Yékini ñëw na dugg si oto, toog na 45 minutes, c'est normal mu dem yoonam parce que loolu c'est l'heure. Mais joxuñu ko bañ joxul mbër heure, mbër moom bu fekkee mu wax benn heure lañ jox mbër yi, donc c'est normal mu dem. Balla Gaye bu ñëwee ñu fekkee ne bëgg na dugg, mënul dugg, ñu ubbi porte bi, bi ñu ko dajji mu dugg, def 15 minutes dugg ci porte bi, mu ñëw fekk Yékini dem, moom mu ñëw taxaw ci estrade bi wax lu mu war a wax devant le promoteur, mais y a aucun, amul benn sanction bu ñu teg ci ko. Moi je suis de man bi ñuy wax ay sponsor bi dafay non, attends, man fa laa nekk. Xam nga il faut pas ñuy jéem a tromper les gens là, il faut qu'ils soient professionnels. Sinon ëllëg dañ fi defaat ay signature du contrat mu demee la même chose, parce que Gaston li mosu ko arrivé. Il faut qu'il soit professionnel. Pape Faye tey dessus, mais je dis que ak Nicolas Nicolas que na xoolaat staffam te xam ne lii am nii vraiment bon du gënalul amateur yi, gënalul Sénégalais yi. Donc man loolu amul lu may wax ci.
Waay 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 waay, ku baax waay, noo tudd?
Alpha Mbaye laa tudd, maa ngi dëkk fii mi.
Ah, Alpha del woote waay.
Jërëjëf yaay, non yaay sama partenaire man.
Alpha del woote.
Non, damay woon chaque fois bu ma kontaan, bu ma dégg lu ma war naa wax.
Altine.
Waaw.
Damay bàyyi ñu bëri ñu waxtaan ak sama xarit ba nga xamante ne bëgg naa ñu ñeneen ñu waxtaan ak moom, mais altine dama bëgg su ma ko jëlee mu mel ne waxagul fenn. Kooku nag bu ma ko jëlee naa la jël en direct, xarit boobu nag.
Altine incha Allah naa dugg.
Waaw, altine keneen la kooku yéeme.
Non, dinaa dugg altine incha Allah rabi.
Jeex na, maa la jox rendez-vous beneen ci ay yoon.
Merci Kolos, jërëjëf.
Kooku jóge fii mi Géejawaay, fa mu jógee foofu la mbokk yi mangook. Ablaye Diop moo fi nekk samedi 14h, suba ci 23h boobu su ma fi nekk, waaye tey ci guddi soo boolee oustaz Taïb Socé entre 23h minuit dañ ciy toftal oustaz Ndiaga Seck Mor Thiam jëm guddee guddee. Suba li ëpp solo ci antenne bokk na ci 19h jàpp 21h ak Sidaat kër gi dana neex trop. Kolos nag moom dégg naa samedi ci guddi lay ñëwaat, ma ne ko loolu moom duñu fekk samedi fii ba samedi sori na trop. Di bëggee bu baax a baax kooku di Modou Fall. Modou, mbaa jàmm nga am?
Jàmm rek Kolos.
Bisimilah ci communiqué yi.
Aha, jaajëf kon Kolos. Mbokk asalaamaaleykum, di rafetlu seen ànd ak rajo Futurs Médias. 8 waxtu teg 53 minutes, ñu dégte leen yenn ci ak itu yëgle ak tàggee Sénégalaise des eaux, di kër gu ñu dénk wàllu ndox mi, di yëgal ni agence yi nga xam te ni ñoo nekk ca Plateau, Sicap, Yoff, Pikine, Guédiawaye, ci booru stade Amadou Barry ak Rufisque yi nekk ci région bi, ñu ne ci route de Ndakaaru.
Route de Dakar ak Mbour ci booru mairie bi ni kon kees yi daañu ko tijji exceptionnellement rek gaaw gi 7 fan di gannaaw ëllëg, kon 7 fan ci weeru avril ñu ne ci bu 8 waxtu jotee ni ki bu midi jotee 8 waxtu nag lay tijji, kon tëj midi ngir ngeen mën a fay seen facture premier bimestre bu 2012 bi. Bu leen bëggee am yeneen i xibaar, ñoom ñu ne ci wàllu woowee mën ngeen leen woo ci numéro bi nga xam te ni doo leen fay dara di 800 00 11 11. Jeneen it communiqué bu SDE, ñoom la ñu yëgal di kër gu ñu dénk wàllu ndox mi, client yi la ñuy yëgal loolee ñu ne kon liggéey ya ñu namoon amal rek ni ki gaaw gi 7 fan ci weeru avril ci wàllu entretien ci nga xam te ne moo di conduite principale ba ci fi tolloog si bi xotaan, moom mujj nañ koy dàq ni nee nañu liggéey yooyee du am ndax feetu Pâques bee tax ñu dàq yooyee liggéey ba jëmmi jamono. Kon rek buñ ko namatee jàpp des nañ leen koy yëgal jaarale ko ci ay këyitu yëgle. Bu leen bëggee am yeneen xibaar ba tey ci wàllu woowee, ñoom sàkku ci yéen rek ngeen mën a woote ci numéro 800 00 11 11. Ci ab waay la nee na la mu fàtte moo di iPhone 4 moom la réeral. Loolee nag mën àllarba gi la woon 4 fan ci weeru avril, di sàkku ci mboolem doomu aadama bu for iPhone 4 am boobee nga woo ko 76 637 82 03, 76 637 82 03 wala 77 637 82 03 wala 77 637 82 03. Képp ku ko indil iPhone am boobee mu réeral moom nee na dina la neexal. Communiqué de la Sénégalaise des Eaux, échéance du premier bimestre 2012. La Sénégalaise des Eaux informe ses clients des agences de Plateau Sicap, Yoff, Pikine, Guédiawaye 1, près du stade Amadou Barry, Rufisque de la région de Thiès, route de Dakar et Mbour, près de la mairie, que les caisses seront exceptionnellement ouvertes le samedi 7 avril 2012 de 8h à 12h pour le paiement des factures du premier bimestre 2012. Pour d'autres informations, contactez le numéro vert 800 00 11 11, 800 00 11 11. La Sénégalaise des Eaux informe son aimable clientèle que les travaux initialement prévus